Di jégalu bu baax ci réaction bu sànq bi. Au fait, ma am lu ma yëg rek moo tax mu demee noonu, parce que c'est benn affaire la boo xamante ni peut-être lu ma gën a metti ci sama àdduna, lu ma gën a metti ci sama àdduna, mën naa ne que loolu la daal. Léegi kali bi ma jaayee sama oto boobu noonu, maa ngi yoroon Ford laa yoroon, Ford Fusion laa yoroon, Ford Fusion 2017. Maa ngi ko jëndee woon lu cher, jaayee ko 5 millions 300. Sama compagnie maa ngi jëloon ci caisse bi 6 millions, am fa écart de caisse 6 millions. Bi ma jotee 5 millions 300 yooyu noonu, seytaane moomaat ma, ma delluwaat ci casino ba. Sama compagnie moo taxoon ma doon jaay oto bi. Bi ma ko jaayee, dew ma dugal xaalis bi foofu, waaye dama delluwaat ci casino ba. Bi ma fa delloo, la ma dundoon ci jour yi njëkk yi rek moom laa dundaat, maanaam 5 millions yi na furaas ci ñaari fan, maanaam 15 jours ya ma fa fréquenté ci 2 semaines, 8 millions ya nekkoon ci sama compte dem na. Jël naa ci sama compagnie 6 millions, jaay naa sama oto bi ma doon dawal, maanaam je me retrouvais à zéro, boole koog problème bu ma dul nettali fenn, ndax man nekk naa bureau Veritas ba ni ma fay jógee nii, nit mësuma yàpp, kenn mësuma coow ci lu jëm ci ah yaa fi jël 5 francs, yaa fi jël. Non, non, nit duma ko waxal mukk, jusqu'à ce que bi may dugg casino. Léegi nag sama problème, c'était plus 8 millions ya ma dencoon sama compte ñàkk ko, sama oto bi ma jëndoon doon ko dawal ñàkk ko, parce que loolu maa ko liggéeyoon, maa ko moom. Waaye li nga xamante ni xaalisu entreprise bi la, waaw, muy sama bërëb liggéeyukaay, loolu moom c'était tout à fait un problème loo xamante ni nii moo ma traumatisé, tëj sama xel, commencé jaxase sama àdduna, sincèrement parler, commencé jaxase sama àdduna, ndax mënuma xëy bañ a liggéey ji, te su ma xëy jee liggéey ji dinaa def kees, te su ma defee kees li ci manqué foog mu dugg ci, li ci manqué bu ci duggul y aura des questions. Léegi pour éviter question yooyu noonu, je me suis dit que ah, bàyyi ma demander congé, waaye même su ma demandé congé, bala ma fay jógee dinaa teg lu leer. Waaw, ndax j'étais le titulaire, mais am naa suppléant, am naa ay suppléant, suppléant ya fay nekk la ma leen di bàyyil day leer nañ. Ñàkk naa 8 millions yi, sama oto jaay naa ko, compagnie bi jël naa fa 6 millions ci caisse bi. C'est tout ce qui me restait, c'était le terrain que j'avais acheté à Ndiakhirate. Terrain boobu noonu, je l'avais acheté dans les neuf et quelques millions. Dugaloon naa fa fondement woon naa ko ba rembale ko, donc defoon naa fa ay 4 millions pour yegg, pour mu mun a yegg ci niveau boobu noonu, parce que BA laa ko doon liggéey. Ah, munuma sàcc, munuma ñaan.
Te déjà je me retrouve déjà dans une circonstance boo xamante ni mënuma ko toog kenn di ko nettali. Donc il fallait que ma am juste benn solution, benn solution kese laa amoon, parce que plus que ma doon woo nit di ko àbb xaalis, doon gën a dugalaat sama bopp problème. Ma mettre sama terrain boobu noonu à vente. Terrain bi jaay bi yeex, mais comme dugaloon naa kayit yi ba am kayit yu leer, ma delluwaat sa waaye jama abaloon xaalis sa casino ba, ma tegal ko kayit yi, mu abal ma xaalis, ne ma une semaine nga may fay xaalis bi. Une semaine yi soo fayul xaalis bi, soit gendarmerie dañ koy lijjante, wala nga jaay terrain bi indil ma sa xaalis bi, wala ñu dem xool valeur u terrain bi, xool lu muy jar, ñu jox la li ci manqué. Loolu arrangé wu ma woon. Ma woo sama benn am di jàmm koo xamante ni Yàlla dogaloon nañu seq teraanga man ak moom. Ma woo ko, expliqué ko, ne ko dama soxla xaalis. Moom mu dimbali ma ba abal ma 6 millions yooyu noonu ma soxla woon. Waaye 6 millions yi, bala ma koy jot, ay problème deret déjà commencé woon na ma fekk fële ci compagnie ba. Waaw, parce que ñi ma doon topp di ma laaj li manqué ci kees bi, li ci manqué, ma leen ne làq ay daadaa. Ki nga xamante ni moo ma doon couvrir, nekk sama superviseur, dem na ba mënatuma couvrir, mu dégager ay responsabilités am. Bosu mag bi convoqué ma à deux reprises. Léegi je n'avais pas le choix, dama dem wuti ji certificat médical, ma déposé ko sama bërëbu liggéeyukaay, juste pour mën leen a daw le temps que mu mën a régler sama xaalis. Bi ñu ma abalee 5 millions yi, ma dem déposer xaalis bi. Waaye comme dem nañ ba yëg ne man jël naa fa xaalis, ah, te ñoom mën nañ la may lu ne nag, waaye xaalis boo xamante ne xaalis compagnie bi la, yaakaar naa ne boo ci laalee moins de 50 000 sax, ñu indil la ay problème, ndax gis naa ay nit ba tàyyi ñu indil leen problème yu demee noonu. Donc man nag laalu moon 50 000, laalu moon 100 000 francs, 6 millions laa fi jëloon. Bi ma ko jëlee, ñu woo ma. Bi ma remboursé xaalis bi, ñu woo ma, laaj ma ay question, ma tontu. Ñoom tamit ñu dem ba xam ne man la ma fa jëloon dama ko yóbbu casino. Te la leen ko xamal kasi kale la leen xamal loolu noonu mooy sama xarit bi ma woowoon fii nii si jour boobu noonu bi may fréquenté, bi tax ma demoon casino. Moom moo xamal sama superviseur ne ko kat sawaay boon ko dimbaliwul dina sànq laay fam, ndax bés bu Yàlla sàkk talatul liggéey, talatul lekk, talatul naan, bés bu Yàlla sàkk muy jaabante casino, la mu yoroon yëpp def na ko ci otom sax, mel na ne ko jaay na ko. Wallaahi, ki ma jël si woon fii nii, invité ma ñu dem festival des saveurs boobu noonu, bés bu may njëkk a teg sama tànk casino, kooku bi ma amee problème, moom moo ko njëkk a xamal fa ma doon bañ ñu xam ko. Kali ma ñaax ci sama liggéey. Contrat indéterminé laa yoroon, mais li ma def dañ koy considérer comme sàcc, fraude. J'ai pris l'argent de la compagnie sans le consentement de qui que ce soit.
Kali, ma ñàkk sama liggéey te fi ma nekkoon samay cinquantaine de morom bëgg nañ ko, dàq maa jàng, gën maa yeey kayit. Mënuñu faa liggéeyee. Waaye man ma ñëw ñàkk ko noonu si loo xamante ni teraanga bu ma musa am foofu laa ko jëlee. Man dama yoroon responsabilité bu yaatu sama biir kër, ba pare prise en charge ay doomu aadama yoo xamante ni bokk ma ak ñoom ñaari salaamaaleykum. Waaw, ñu yaakaar ko si man rek, Yàlla di ma wërsëgal mu tuuti mu bari, ma koy bokk ak ñoom. Waaw Kali, di waxaat rek, casino bi daal, ba lu mu la mën a wax mooy que ni yàq na sama àdduna. Bon, je suis encore jeune nag, maa ngi gëm Yàlla, te tamit di am toujours espoir parce que dama am ay doom. Su ma naroon sax def loo xamante ne nii que waruma ko def, su ma naroon saalit, su ma tourné ma xool leen, xam na ñi ay xale lañ te seen lépp ko dañ ko wekk si man, ma war leen war a mën a jaarale sa yoon. Kon su ma naroon xàddi wala ma bàyyi àdduna, su ma leen xoolee rek banque damay delluwaat lépp si Yàlla daal. Bon, liggéey bi ma amoon, dëgg la, sama teraanga si la nekkoon, parce que fii Sénégal nga nekk fii di am chaque mois 500 à 600 000, c'est pas quelque chose de facile. Waaw, man Yàlla dimbali woon na may mën a am lool noonu, bay mën a jënd oto di dawal, bay mën a jënd terrain di tabax, bay mën a denc si banque bi xaalis. Mais en écart de 34 jours ñàkk naa sama liggéey, la ma dencoon si banque bi dem na, terrain ba ma jëndoon lu cher ba commencé woon ko tabax, jël naa ko jaay ko. Femme boobu dugg noonu sànq, lu mu la ci wax rek banque am na lu mu bàyyi. Bon, peut-être man nag que li ma fa doon gis ni ña fa doon nekk, peut-être loolu intéressé wu ma woon, mais lu mu la wax rek banque am na lu mu bàyyi. Man sama situation laa xam ak li ma fa dund, mais gëm naa ne man li ma fa dund, 100 ñu ngi foofu noonu ci biir dañ fa dund moo gën a pur. Casino bi lekkal na ma vingt et quelques millions, 21 millions 800 et poussière. Mu ngi sama journal, dinaa photo lépp ma envoyé la ko nga gis. Sama terrain jaay naa ko ci, sama oto jaay naa ko ci, sama liggéey bi ma doon suturloo di ci dimbali sama bopp, di ci dimbali jaam Yàlla yi ñu ko yaakaaroon ci man, ñàkk naa ko ci. Mais Kali, li ma gën a naqari mooy que ni ki ma yóbbu ci casino bi moo ma jaay sama compagnie ba mu waral sama ñu licencier ma foofu. Donc loolu rek nekk problème, waaye beneen problème bi ñëw nekk sama biir kër. Waaw, ma nekk koo xamante ne nii dañu yaakaaroon ci moom. Waaw, ma doon def xëy rek bés gisatuñ ma may liggéey foofu, ay lay day daal di commencé. Ma dem bay fen sama yaay bi ma jur, di fen sama jabar bi nga xamante ni man ak moom benn lañ woon, nëbboo amatul woon sama diggante ak moom. Waaye mënuloo jël congé ba jël congé lu romb at. Man mën naa ne bi nu may xëy ñu may laaj lu tax xam nga liggéey woo congé, laa doon wax nekk dama koy jël, waaye mënuloo continuer di jël congé, di jël congé jëmale ginnaaw suba. Da nga doon dawal oto, xëy nañ gisatuñ la ak oto. Da nga doon xëy di joxe dépense 15 000 francs, léegi xëy nga mënatoo sax joxe dépense 2000 francs. Waaw, donc Kali, Dem naa ba pour ma xëy jox suma jabar ak suma ay doom lu ñu ndekkee problème la. Si koo xamante ni daanaa xëy di maye lu mu gàtt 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 da daanaa xëy di maye 40 000 francs. Weer bu dee ma doon fayal ay xale yuy jàng, ñu yaakaaroon ko ci man, bokkuñu woon dara, mais ma amoon yéene rek seen loxo jotu seen ginnaaw, ma leen doon dimbali. Ñooñu seen jàng tey jii nii bu yàqoo, am naa ci part de responsabilité parce que maa jëloon sama ay engagement, sama dara stable tul, samay jàng doom ba fii ma dëkk tey jii nii, tey ma fay, suba du ma fay. Kali ba nii may wax ak yow nii, dama mujj dellu man sama kër famille. Sama jabar mu ngi seen kër. Pour te dire que ba léegi, pour ma wax la ne lu metti ci sama xol laa nekk di dund. Maa ngi ak sama jabar, ñu ngi ci buum ba léegi, mais mën naa ne man ak sama jabar, mën naa ne presque 8 mois gisante wuñu. Moom nag ba ku ma soutenir la, ku ma comprendre la, parce que musuma xamee ñàkk jom, musuma xamee ay caaxaan. Waaw, jigéen aussi bu ma fonk la, bu ma
Lan moo tax ngeen nekk si buum ba léegi, mu nekk kër yaayam, amatu leen fu ngeen dëkk wala nu mu demee noonu?
Waaw Kali, loolu bokk na ci. Amatuma fu ma dëkk ak moom parce que fi ñu dëkkoon maa ko jëloon doon ko fay. Waaw, musuma si woon am problème. Dem naa ba mënatuma ko fay, man delluwaat naa suma kër famille, moom mu ngi kër yaayam ak suma ñaari doom, man maa nekk ak kenn ki di dundee yaakaar, may dundee yaakaar. Ñu ngi déggante, ñu ngi gisante, waaye xam nga loolu neexul ci benn xol. Am naa jabar mu nekk Sénégal, ma nekk Sénégal, nga nekk Ndakaaru Njaay, ma nekk Ndakaaru Njaay, nga nekk sa kër yaay, ma nekk sama kër. Waaw, te diggante boo gis am na ñoo xamante ne dañuy bëgg, am ñi nga xamante ne dañuy bañ. Donc man dama jox ñi bañ possibilité pour ñu mën a gën a yàq. Waaw, te duñu jug si tànk yooyu noonu. Kali, situation yi ma traversé si casino bi daf ma jàngal lu bare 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 si àdduna. Ok, daf ma jàngal lan mooy nit, jàngal ma lan mooy xarit, jàngal ma lan mooy famille. Waaw, mën naa ne nag gëm Yàlla ak sama photo bi ma def ci sama profil pa bi nii, ñaanal ma ci ma am xel mu dal ba mën a toog stablement ba toog tey jii nii di ko nettali. Waaye man, à l'intérieur de moi, am naa bu baax a baax a baax a baax a baax lu ma naqari. Pour ma génn si biir sax, si mbedd bi sax dox problème la, parce que nit koo xamante ne laa kuy sóoraale trop lu nit ñi di wax ci man la. Te wax bu ñaaw jóge na fu nekk, fu nekk, fu nekk, fu nekk, fu nekk, ñëw fekk si ma fi ma nekk à cause de casino bi. Parce que nag neexul ba neexul, waaye dëgg la, kenn yaruma ci loolu noonu. Du woon sama jëmukaay, musuma bëgg dugg ci ay affaire de jeu. Carte sax du ma ko def, carte fo lido sax du ma ko def. Kon tey jii nii su ma demee bay dugg ci carte ba mu jaral ma may vider samay compte, bay laal sama xaalisu compagnie, ba ci jaay sama oto, di ci jaay suma terrain li nga xamante ni moom laay suturloo, ba tey jii nii sama ménage amatul stabilité.
Kali, sincèrement parler, là Là, bah, j'ai traversé des moments très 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 difficiles yoo xamante ne nii peut-être ba mënoon naa ci dof, ba mënoon naa ci dem di sàcc wala may wër di ñaanaatu, mais ànd naa ak dal.
Daa bouleversé sa vie, daa yàq sa vie.
Suma soxna si tamit ma lay wax accompagner ma si, parce que moom nekk na jigéen boo xamante ne nii su ma ko joxee 100 francs mu jël na pat, su ma ko joxee 500 000 mu jël na pat. Kooku 100 francs ak 500 000 la yemale. Waaye problème bi di ñun ñaar mi ñi ñu wër entourage bi.
Mais est-ce que dans tout ça, est-ce que tey bàyyi nga casino?
Kali, bàyyi naa ko depuis. Ku ma koy wax sax, ku koy wax ci sama nopp sax, parce que loo xamante ni soo ko tuddee, saa boo ko tuddee sama rongoñ génn. Kooku man ak moom defatul nenn quoi, wax fa dëgg Yàlla, parce que lu yàq sama àdduna la, dafa yàq sama àdduna trop, jaxase sama avenir.
Musiba la de.
Parce que man dama nekkoon.
Boo dëgërul de dalay yàq moom. Man de dal na ma de, wax dëgg fa Yàlla, mais man moom ah.
Waaw, man dama nekkoon ci lancé boo xamante ne nii que dafa lancé bu normal, ma amoon toutes les possibilités, am possibilité voyage, am possibilité dem ci banque yi ñu jox ma xaalis, am possibilité tabax kër ba mu yegg, am possibilité dawal ci oto yu rafet yi, am possibilité di faj buumu gàcce yi. Waaw, te musuma soxor nag ci li ma moom. Donc su ma demee ba li ma doon def tey jii nii, ku doon xëy di dimbali ay nit, dem tey jii ba tey jii nii yow pour nga defal sa bopp nekk problème. Waaw, lu la ko yóbbee du doon la nax wala ba que dañ la arnaqué wala que dañu sàcc wala que dañ la agressé, waaye non, da nga jël sa xaalis sama yóbbu ko ci bërëb boo xamante ne nii maara day taali. Kali, sa micro bi dégguma ko.
Ma ne dans tout ça, sa famille nan lañ lay xoolee? Say frère bu dee am nga, say sœur, say parents, nan lañ lay xoolee jamono ji?
Waa Kali, xam nga mooy li ma lay wax rek, famille moom dafa graaw. Donc foo nekk, muy famille muy xarit, am na ñoo xamante ni peut-être ñii dañuy bëgg, ñii dañuy bañ. Donc am na ñoo xamante ni peut-être yow fi nga tolloon ay jamono, ñoom banque bu ñu sañoon ñoom ñoo fa yegg. Donc famille lu mu bon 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 bon, man Yàlla dogal na ñi ma bokkal ñëpp, man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Mais mën naa ne tey jii nii lu ma gën a sax indil stress ñoom, xam nga, bokk nañ ci quoi, parce que man rayuma nit, jëluma alalu jàmbur, la ma liggéeyoon man maa ko moom. Juste que daan naa def, defatuma, fa ma dugal sama xaalis metti na leen ba nëbb naa leen, nëbb nëbb nëbb, dem naa ba mënatuma leen nëbbu. Nit jóge na feneen wax leen li xew, ba j'étais obligé ma wax leen li xew. Sama yaay mere na ma, samay mag mere ma, samay am di jàmm mere ma. Ku ma nawloo woon, ku ma jàppee woon à 10 %, tey jii nii ba mën naa ne yaa ngi ma jàppee à 2 % wala sax 1 % wala sax nga bañ maa jàpp. Donc en quelque sorte ku ma jàppoon jàppatuma. Sama famille nag, bon, mere nañ ma, encouragé wuñ ma. Mun naa ne ki may encouragé ba léegi, ki tax perte ma benn yoon espoir, mooy suma jabar. Ba fa dëgg Yàlla, bon gré mal gré, sori na ma, sori na ma, soriwu ma, parce que maa ngi déggante ak moom, peut-être gisante wu ma ak moom, maa ngi déggante ak moom bés bu Yàlla sàkk. Maa ngi xam si lu muy nekk, mu ngi xam si li may nekk. Mais moom daal, moom laa xam ne moom mooy la seule personne boo xamante ne nii mu ngi may soutenir moralement. Waaw, dëkk ci sama nopp dina baax. Waaw, sama famille nag, bon, dinañ ma soutenir ci ay wax, Mais buñ ma soutenir tey, bu subaa ñu critiquer ma. Maanaam bu ma jotee rek ba soo may xas, foofu nga may jaarale pour xas ma. Waaw, ku ma si amel, xam nga, wax bu ndaw rek, soo may xas, foofu ngay jaar pour xas ma. Moo tax daal mun naa ne mun naa xëy suba rester si même place ba ngoon, du ma génn, parce que dama li ma li ma génn, li ma jógee ba léegi moom ma bàyyeegul.
D'accord.
Wala waaye
Léegi Yàlla dogal na ni comme jàng nga, am nga ay diplôme, est-ce que yaa ngi déposé waat feneen say CV pour am liggéey, comme jàng nga tamit te lagajoo lompañoo fàtte la passé, focus at sa vie bu meilleur?
Waaw, tout récemment maa ngi woon SNTT Dakar, marché Alizé bi nekk côté marché Alizé, fa laa nekkoon, mais c'était pour un contrat déterminé quoi, c'était pour un contrat déterminé. Bu weesoo foofu tamit ba am déposé naa si yeneen compagnie yi. SNTT waxoon nañ ma nag ba que dinañ ma woowaat, ce qui m'a permis ba de pouvoir me tenir un tout petit peu. Waaw, de pouvoir
Léegi yow nga wax Sénégalais yi, comme il y a 4600 personnes, xëy na am nañu fi yor seen ay société, mën nga wax lan nga expérimenté, lan nga mën comme liggéey? Bu ko defee dina am peut-être ko abonné si yow, bind la ne ñëwal déposer suba, ñu jël la, dimbali la, parce que comme ni nga ko waxee, sa jabar mu ngi fi, sori na la, say doom, te nag may ñu la peut-être, mais ñu jël la sa liggéey bi ngay liggéey, chaque weer nga am salaire, nga am foo dëkkaat, ainsi de suite, parce que tey sa vie bu bouleversé, Yàlla dimbali na la, xalaatan ci yow, dofoo, jinne dugg la. Xëy na moom dina métti moom, perte des vingtaine de millions moom yombatul amaat, surtout jamono ji ñu nekk, mais da ngay nangu rek lu waroon dem la. Man moom nan nee naa la dal na ma, mais dofuma si, jooyu ma si, kiiw ma, parce que dama ne lu ma narutoon lekk la. Bu ma ko lekkoon, munoon nañ ma opéré ji, laaj ma 50 millions ëllëg. Man loolu laa ko def sa bopp man.
Waaw, man.
Fii laa toog live, adduna yëpp naan Kaliphone day jouer casino, di ko wax benn benn. Ma taal sama live ne leen lu ma nëbbul sama waa kër, nëbbu ma ko Yàlla, du mbindeef laa koy nëbb. Maa doon jouer, magum jëmm laa, maa dem, mais ba ma xamee ni foofu arnaque la, escroquerie la, ma yeewu, xëppi samay bët, ma arrêté loolu. Nit du ma si dóor, nit du ma si xas, te li ma doon yóbbu foofu tamit du xaalisu moom, du xaalis paate, sama xaalis la, du xaalisu sœur, du xaalisu tante, du xaalisu bàjjan. Kon loolu nit mënu la si xas comme ñii di la xas. Bu doon seen xaalis kër ngeen jaay nga dem yóbbu ko foofu, loolu moom dinañ la xas. Bu doon xaalisu oto kër gi nga jaay nga yóbbu, dinañ la xas. Mais sa xaalis bu nga doon liggéey nga dem dugal ko feneen, loolu nit bu la si xas tooñ la, te ku duy nit dëgg dëgg du la xas si loolu. Waaw, léegi nag Yàlla mën na la dimbali nga fàtte, xam ne loo warutoon lekk la, te ba léegi ndaw nga, Yàlla dimbali na la, xaaroo ba nekk paa wala leneen di mujj jaar-jaar la. Heureusement da ngay njëkkee fu bon, mujjee fu baax. Munoon nga xaar ba nekk tey paa di doog a demee casino, parce que nii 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 man jaar naa fa. Am na paa yu day jaaw di téye bant, ñu ngi fa. Am na maire yu musóoru di kaala jóge Màkka, ñu ngi fa. Am na maire yoo xam ne théâtre kat la, bu ma tuddoon seen tur fii àdduna yëpp ne subhanallah, yàgg nañu bégal Sénégalais, ñu ngi fa. Woykat yi ñu ngi fa, ñëpp a fa nekk. Musiba la daal boo xam ne boo fa duggee fii ak sa waa kër ñëw ñu la jàpp yóbbu la si sëriñ bu lay daaj ci kër gi, saa yoo xëy da ngay dem foofu daal. Maare dee taali musiba naaru laay, ñi fa xamut Yàlla na leen ump.
Lu wér, lu wér, lu wér.
Waaw, léegi bi nga liggéey lan la?
Peut-être À travers mon histoire, bah ok, ce que j'ai vécu là-bas, bah peut-être bah, pour ñu am xel, waaw, bu ñu dégloo bu baax, xam nga li mu yàq ci man. Waaw, li mu yàq ci man, yaakaar naa ne yéenewuma ko sama noon sax, yéenewuma ko. Donc yaakaar naa ne képp ku am xel di xalaat, boo déggee histoire bi ni mu demee nii, boo amee xel di xalaat, war nga war a mën a éviter loo xamante ne nii mooy casino ak lépp lu xeetoo xeetu jeu de hasard yooyu. Waaw, parce que du yem rek si réunir la, mais day tas famille, jaxase la ak àdduna. Donc man daal ba maa ngi conseillé képp ku ma dégg ak ku ma déggul, nga nekk fii ak nga ñàkk fi nekk, ku ko mën a éviter ba nga éviter ko, parce que baaxul, day yàq àdduna. Sincèrement parler, man comptable la, ah, comptable la, je suis comptable, banque, finance, assurance laa def.
Mais du ma basé wu juste si loolu. Man, tout travail qui peut me permettre d'avoir un salaire et du ma mën a permettre may satisfaire samay besoins, bëgg naa, sincèrement parler. Tout travail qui peut me permettre d'avoir un salaire et je suis dispo quoi, vraiment. Waaye parce que comme ni ma la ko waxee rek, ba dama am soxna, dama am ay doom. Bon, duma su ma leen joxul ñu lekk, du ñu lekk, su ma leen joxul ñu naan, du ñu naan. Donc mënuma wër di ñaan wala may ab di wili pande sama bopp. Ba si lu ma mën a yaakaar mooy liggéey, ñàkk jariñu, satisfaire samay besoin, satisfaire ñoom seeni besoin. Ku ma war a dimbali, ma dimbali la, ku ma war a jàppale, ma jàppale la. Donc du ma basé wu ne juste que dama war a liggéey que la ma daan liggéey, mais lépp loo xamante ni nii war naa ko, nit yeneen na ma ko, ma war ko war a mën a liggéey, mu mun ma permettre ma mën a am salaire, bëgg naa, sincèrement parler.
D'accord, donc ñu bàyyi la nga dallu le temps ñuy jël quelques personnes yoo xam ne xëy na jaar nañ ci casino wala xëy na am na lu ñu bëggoon comme conseil, lu ñu bëggoon laaj, ñu leeral leen ko. Donc yéen ñi naan Kali jàppale ko, jàppale ko, je sais pas, parce que ba may nekk si nguur, bu déggee ma ne ba may nekk si nguur, ñi fi nekkoon nguur amoon na autorité yu ma xamoon yoo xam ne ñu ngi jiite woon na yenn direction wala yenn ministère. Mënoon naa woo ñu ne jàppaleel kii, suba ñu jàppale ko. Mais nii nekkatuma nguur, maa ngi opposition. Ñii di joxe liggéey Sénégal, aw ma ak ñoom affaire, muy directeur, muy ministre, muy keneen. Donc si nan laa koy jàppale? Magum jëm la, lagajul, lompoñul, xëy na dund na métit, moom am na ay diplôme am. Ni ko nit mën a jàppale mooy wutal ko liggéey. Bu ma ko waxee dama koy wutal liggéey, damay fen, parce que ñii di joxe liggéey Sénégal mooy ñii féete nguur, te maag ñoom def ñu nen. Donc ñii di déglu si live bi, am na ay autorités yoo xam ne peut-être ñu ngi si nguur gu bees ki, dinañ ko dégg, peut-être dinañ abonné si moom pour bind ko message ne directeur sangam boo andee sa CV wala ministre sangam boo andee sa CV, dinañ ko dimbali. Sinon, à part loolu, si ban côté laa koy jàppale, je sais pas.